أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.
الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب. الآل نبض في القلوب قلوبنا، والصحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di dénk leen, di leen dénk taqoo ragal borom bi subhanahu wa taala ak mooy si diine lislaam ak jàpp si li ñuy tuddee alquran ak sunna, si li nëbbu ak li feeñ. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ko yónni si mboole seen doomu aadama yi ak mboole seen jinne yi. Yàlla nag bi mu ko yónnee daf ko digal ne li ma la yónni na nga ko jottali, jottali gu bir, jottali gu leer. Mu ne wa in tutiuhu tahtadu, saa yu ngeen toppee yenent xam leen ne si gindeeku rek ngeen di nekk. Mu ne nag wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin, yenent nag li ko war mooy mu daal di jottali, jottali gu leer. Jottali gu leer nag gi Yàlla namm si laaya bi mooy lépp lu soxal ab jullit si diineem mu war ko xam, lu muy jaamoo boroomam ak lu ñëwagut te diine daal di si addu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy leeral ba mu leer naññi, ba benn sikki sàkka du si am ak benn lënt. Loolee nag yonent sallallahu alayhi wasallam def na ko ba mu mat sëkk. Lii firnde si loolu mooy ay saabaam ñoom seede nañ loola. Daan na leen laaj: est-ce que li ma Yàlla wax ma jottali, jottali naa ko? Ñoom ñëpp ne ko jottali nga ba mu mat sëkk, amul dara loo waroon a jottali te jottali woo ko. Kon saaba yi ñoom seede nañ loolu. Niki noonu tamit yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyiloo na xel aw xeetam ne jamono ju mënti ñëw ak lu wuutee tar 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 ak lu mu bëri bëri bëri, na ngeen bàyyi xel li ma fi bàyyi te mooy alquran ak sunna. Al Irbaad ibnu Saariya dafa nettali si xadis bu wér, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a toog ak ñoom di leen waar. Ba mu leen di waar nag, waar ba mu leen waar mu tooy seen xol lool, ba ñu bari si ñoom dañoo jooy. Seen xol yi biñ tooyee, ñu ne yonent, lii nga ñu waar tey dafa mel ne da ngay tàggatoo ak ñun. Lan mooy dénkaane bi ñuy dénk ñu mën ko bàyyi xel ba suñ la gisatut duñu réer si suñu diine? Yonent ne leen bàyyee naa leen lu leer naññ, muy diine joo xamante amul dara lu si sikk, amul dara lu si lënt, guddi geeg bëccëg di ñoom rek a yem. Ku nar a alku rek moo nar a sànku di topp yu lëndëm yi, waaye diine moom leer na naññ, dara lëndëmu si. Ku gudd fan nag si yéen ak ñi ñu war a ñëw seen ginnaaw danañ gis wuute gu bari. Li leen di muccal nag si wuute googa mooy jàpp leen si li ma fi bàyyi, mooy alquran ak sunna ji nga xamante ne nii jàngale naa ko mu daal di leer naññ. Leeral googu tamit bu fekkoon ne yonent moom moo wax ne leeral na yem si ay saabaam ànd si loolu rek doy na sëkk, waaye ba si yéefar yi nekkoon Makka ak Médine ñoom seede nañ loola. Salman al Farisi nettali na ab benn xadis ne ay yéefar dañoo ñëw si moom ne ko waa yéen, yow yéen de seen ab yonent dafa mel ne bàyyiwul dara lu mu leen war a jàngal lu dul jàngal na leen ko, ba si sax tegginu dem wanag jàngal na leen ko.
Salmaan ne ko aha kay, yenent lépp lu ñu war a jàngal si suñu diine bàyyiwu si dara. Moo tax mu jàngal ñu bu ñuy dem wanag yan teggin la ñuy sàmm wanteel. Jàngal nañu ne suñuy jublu nañu moytandiku daal di jublu penku suñ nekkee si wanag wa. Waaye tamit nañu moytandiku di jëfandikoo suñu loxo ndeyjoor su dee loxo ndeyjoor ba benn ayib nekkul sa. Niki noonu tamit nañu moytandiku di dindi sobe di ko dindee ay doj yoo xamante ne, wala boog di ko dindee ay doj lu yées ñetti doj, ndax loola day tax nit ki sobe ba nekk si moom daal di set wecc, mu mën a jaamu boroomam, nekk si laab gu mat sëkk. Waaye tamit digal nañu daal di moytandiku di jëfandikoo lépp luy ñamu jinne, te mooy yax yi nga xamante ne dañ koy faral di bàyyi si mbedd mi, jinne yi di ko jëfandikoo. Su dee Yonent sallallahu alayhi wa sallam nii la leeralee diine ba si détails yi gën a sew, Yonent bàyyiwu ko. Kon masala yi nga xamante ne masala yu màgg la si diine, loola moom waxee su ko. Leeral googu nag Yonent saasam leeral diine, fan lañ koy fekk? Ñi ngi koy fekk si Alquran ak sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag saaba yi ñoo ko jëlee si Yonent, jàngal ko ñañ ko jàngal, ñooñu di ko jàngal nañ ko jàngal ba mu agsi si ñun, te du fi dëñ di nekk si kaw suuf ba keroog saa di taxaw, muy Alquran ak sunna. Ndax téere yi mool nañ leen, mu nekk ay textes yu leer nañ yoo xamante ne lépp mi ngi si téere yi, boroom xam-xam yi jàngale nañ ko, ñiy sàkku xam-xam duñ dëñ di ko sàkku, di ko jàng saa su nekk. Loola nag nit ki bu ko xamee, li war si moom mooy mu góorgóorlu ba mën a xam lu diineem. Naka lay def ba xam lu diineem? Mooy mu daal di koy jàng-jàng gu wér, xam li wér ak li wéradi, ràññatle lépp lu ñuy wax ci diine, est-ce que kii li muy wax teg na ko ci xam-xam wala tegu ko ci xam-xam, xam wuute gi nga xamante ne mënees na kaa nangu ci diine ak wuute goo xamante ni kenn mënu kaa nangu. Mbokk jullit yi, bokk na ci masala yi nga xamante ne Yonent daf ko leeral nañ te amul benn sikk sàkka, mooy masalatu kan mooy al imaamul mahdi. Al imaamul mahdi dafa nekk imaam boo xamante ne day ñëw ci jamono. Jullit ñu bari di faral di dégg tur wi, ñu naan al mahdi al muntazar, mahdi mi nga xamante ne dañ koy xaar ndax day ñëw ci jamono. Yonent bi leeral ci ay texte yu leer nañ, waaye ànd ak loola ñépp xam nañ ne mahdi kenn rek la war a doon ci xeet wi. Waaye tey jii ci àdduna ku doon xool ñaata nit ñoo jug di woote woone ñoom ñoo ñu ay mahdi lañ, loola kenn mënu kaa lim ndax nu ñu bëree. Suñu réew mii rek boo doon xool ñaata nit ñoo taxaw di woote woone ñoom ñooy mahdi, da nga compter lu bari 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 ci ay jëmm yu wuute, ku ci nekk na moom mooy mahdi moomu. Mu mel ne dafa nekk masala boo xamante ne leerut ci diine, ndax naka lay Yonent di waxee ne kenn rek la war a doon ci xeet wi, waaye ñu bari booloondoo di ko wooteendoo. Mbokk jullit yi, loola ku koy settantal di nga yéemu lool. Te boo xoolee képp ku koy wootee woo ak fu mu mën a nekk ci àdduna, boo ko méngaleeg texte yi ñëw ci leeral kan mooy mahdi, amul benn màndarga buy wane ne moom moomu mën naa doon kooki di mahdi. Texte yooyu nag tey jii moom lañ bëgg a jàngat ci suñu xutba bi, ni ko Yonent bi jàngalee ci téere yi, mu nekk ci xadis yu bari yoo xamante ne ñëw na ci bunt bi, waaye dañ ciy doyloo juróomi xadis yuy tënk di melal kan mooy mahdi. Ba buñ fu jugee insha Allah ku ci nekk ci ñun dana mën a xam képp kum déggati mu ne moom mooy mahdi, ba xam kooki la muy wax lu wér la wala wérut. Texte bi jiitu ci texte yooyu mooy xadis bi nga xamante ne Abu Daawud soloo na ko ak Tirmidi ak Ahmad ak boroom xam-xam yu bari ci seen téere yi, ñu jëlee ko ci Abdullah ibn Mas'ud. Yonent nee na: law lam yabqa min addunya illa yawmun La tawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yab'atha Allahu fihi rajulan minni aw min ahli bayti yuwaati'u ismuhu ismi wasmu abihi isma abi. Yonent nee na bu doon ne àdduna li ci des benn fan kese la, Yàlla dana guddal fan woowi ba mu gudd lool ngir lum fa bëgg a xewal. Loolee lan la? Yonent nee na kon dana ko guddal ba mu gudd, mu yebal si bés boobi, fan boobu mu yebal si benn waay buy bokk si sama càllale. Turam mook sama tur ñooy dëppoo, turu baayam ak sama turu baay ñoom ñooy dëppoo. Xadis bi nettali nañ ko si ay baat yu bari, ñëw bokk na si baat yooyu baat bi wax ne laa tanqadi dunya xatta yamlika al araba rajulun min ahli bayti. Yonent nee na àdduna du jeex ba mukk lu dut dana am kenn ku bokk ci sama waa kër koo xamante ni moom mooy yilif arab yi. Texte bi buñ ko doon seetantal dañuy gis ne jàngale na ñetti mbir yuy melal Mahdi moomu. Bi ci jiitu mooy Mahdi moom ci waa kër yenent la bokk, waaye du yenent. Moo ko yenent bi du benn jëmm, ndax bu doon benn jëmm ji la kon yenent danaan àdduna lu mu yàgg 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 man dinaa dellu si waat, waaye daf ne àdduna lu mu yàgg yàgg balaa moo jeex Yàlla dina yebal kenn ku bokk ci sama waa kër. Nit bu taxawoon ne tey jii diw mi ci sama waa kër la bokk, loolu kenn du sikki sàkk ne benn jëmm la ju bokkut ak jëmm jooju. Mahdi ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam du benn jëmm ji, waaye ñaari jëmm la. Yonent saasam ba mu faatoo mënut a dellu seeti ci àdduna, waaye nag Yàlla dina yebal keneen ci càllaleem koo xamante ne nii Mahdi lay tudd. Tur wa day dëppoog turu Yonent, turu baayam di dëppoog turu baayu Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam Mahdi, buñ ko waxee Yonent bi lañ ci namm. Képp koo ko déggati xamal ne xadis bi moom weddi na ko, te lii mooy waxu Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmmi Mahdi bi bokk na si waa kër Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye du Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xadis yi ñëw si bunt bi bëri na lool, waaye dañuy doyloo xadis booba. Bu ñaareel bi mooy xadis bi jàngale na Mahdi moomu nan la war a tudd. Mahdi Muhammad lay tudd. Baayam nan lay tudd? Baayam Abdullahi lay tudd. Loolu moom daf ko dëppoog Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku taxawati di woote ne moom mooy Mahdi, laajal turu kooku nu mu tudd, laaj turu baayam nan la tudd. Su dee même tur bi sax dafa dëppoo, laajal ba xam moom shérif la, mooy ñi ñu wootee shurafa, ndax dafa bokk ci càllale ak Yonent wala bokk ci càllale ak Yonent. Bu ñetteel bi mooy Mahdi mii ñëw te Yonent bi leeral ko, su ñëwee dana yilif ñu bëri, waaye bokk na sa ñami yilif arab yi. Mahdi mënta ñëw te du yilif arab yi. Loola ngir nga xam ko settantal ko mooy état islamique mooy taxaw ci àdduna bi comme ni nga ko taxawee woon fi Yonent bi faatoo. Ay xalifaam yi nga xamante ñoo wuutu Yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñeent, ñooñu dañoo taxawaloon état islamique, yilif àdduna bi yëpp, yilifaale arab yi. Ñooñu bañ demee dawlatul amawiya bi mu taxawee, muy état boobu nga xam ne Muawiya moom moo ko tàmbalee woon, état islamique la woon, yilifoon àdduna bi, waaye yilifaale waale arab yi. Mahdi bu ñëwee loola moom mooy ñëwaat, mooy nit la koo xamante Yàlla ngay jox pouvoir, jox ko doole, jox ko état, mu yilif ñu bëri, waaye dana bokk sañu mu yilif arab yi. Kon Mahdi may woote la nga koy njëkk a laaj, yow ban arab nga yilif si arab yi Yonent wax si hadis bi? Boobaa bu la tontul nga xam ne kooku du Mahdi. Texte bu ñaareel bi mooy hadis bi nga xamante ne nii Abu Dawud soloo na ko, Ahmad soloo ko, Ibnu Abi Shayba ak ñu bëri si borom xam-xam yi, jëlee ko si Ali ibn Abi Talib. Ali nee na Yonent nee na law lam yabqa min addunya illa yawmun la ba'atha Allahu azza wa jalla rajulan minna yamla'uha adlan kama muli'at zulman wa jawra. Mu ne bu dul woon àdduna benn fan kese moo ci des, Yàlla dana yebal kenn si suñu waa kër, mooy kenn si ñooñu Yonent, kenn si càllale ak Yonent. Ndax Ali foofa moom mooy wax di jottali lu bàyyee ko si Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moom bu ñëwee dana feesal ak maanute si kaw suuf, comme ni nga xamante ne safaanu loola moo fa fësoon. Texte bi buñ ko seetantalee day jëriñ ñaari mbir.
Si kan mooy Mahdi bi si njëkk mooy Mahdi buy ñëw si mujjanteelug jamono lay doon, fekk tooñ day nekk lu fës si kaw suuf. Moo tax ñëw na si xadiisu Ali bi, Ali di leeral si beneen baat ne jamono ji Mahdi di feeñ jamono la joo xamante ne ngir nga dégg kuy wax baatu laa ilaha illallah si kaw suuf lu néew nga koy dégg, maanaam mbonte day fës fësin woo xamante ne nii daanaka ñiy jaamu Yàlla ñu néew la ñuy doon. Loola nag si jamono jooju si lay Yàlla di yabalee ñuy tuddee Mahdi. Kon képp koo dégg muy wootee woo ne ak Mahdi ak nit ñi ni ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala si jamono ji ak jamono ya weesu, kon da ngay xam ne kooku la mu wax waroon ak li yonent wax ak li mu jàngale si hadis yi. Bu ñaareel bi mu ne lii texte bi di tegtale mooy Mahdi bokk na si mission mooy tooñ gi nekk si àdduna bu ñëwee day indi safaanu loolu mooy ak maanute. Dafay jëlee tooñ maanaam remplacer ko maanute, nit ñi nekk si jàmm, kenn du jalgati àq moroomam. Te loolu booy xool jamono ji tey jii dëkk bi ñu nekk ñaata nit lañ siy tooñ saa su nekk di jalgati ak àqam te kenn mënu ko kaa delloo. Kon wax ne Mahdi ñëw na wala Mahdi mi ngi dund ak ñun jamono ji, loola wax la ju waroog li yonent bi jàngale si xadis yi. Texte bu ñetteel bi mbokk jullit yi te muy leeral kan mooy Mahdi mooy xadisu Abi Saïdin al-Xudri, di xadis bu gudd ñëw si ay baat yu bëri. Abu Daawud soloo na ko ak Ahmad ak Imaamul Xaakim ak ñeneen ñu dul ñoom si borom xam-xam yi. Yonent nee na al mahdi minni ajla al jabhati aqna al anf yamla'u al arda qistan wa adlan kama muli'at jawran wa zulman yamliku sab'a sinin. Mu ne Mahdi de si sama waa kër la bokk. Ba léegi yonent bi di feddali loola, sama waa kër la bokk. Loola mooy li gën a leer ne kooko du yonent. Waaye nee na bu ñëwee moom Mahdi mooma jëba day yaatu lool, boo ko xoolee bakkan bi day taxaw. Bu ñëwee lépp luy maanute ci kaw suuf dina ko fi dogal. La muy def ci kaw suuf ci dig du weesu juróom-ñaari at. Mu ñëw ci yeneeni baat ci xadis bi yonent salaa sallam wax ne jamonoy Mahdi alal day tuuru ba nit dinañ ko jox xaalis du ko nangu. Mu waxaat tamit ci yeneeni baat yonent salaa sallam nee na Mahdi li muy nekk ci kaw suuf bu ñu jaayanteeg moom ba noppi juróom-ñaari at la, su fekkee ne tuuti na ba tuuti, waaye bu bëree ba bëri du weesu juróom-ñeenti at. Mu waxaat ci même xadis bi ci ay yeneeni baatam ne Mahdi bu ñëwee naataanga day tasaaroo ci kaw suuf, Yàlla day wàccee taw, jur gi day bëri lool, ñëppay koomal, jullit ñëppay koomal, da nga gis koy yot xaalis doo ko jox. Moo tax Mahdi bokk na ci li koy melal mooy ku mën a joxe lay doon, ba nit day jógee fële gis mu dend ak xaalis bu bëri, mu ne ko lii nag, mu ne ko jëlal, lépp luñ ko laaj da koy joxe. Mbokk jullit yi, texte bi buñ ko settantalee dañuy gis ne jàngale na ñetti mbir yu bokkut ak ya weesu woon. Ba si jiitu mooy moom melokaanam bi ko Yàlla bindee, bakkanam day taxaw, jëba day yaa. Bu ñaareel bi mooy li muy def si kaw suuf bu yéesee juróom-ñaari at la, bu guddee juróom-ñeenti at la. Bu ñetteel bi mooy naataange gi nga xamante ni Yàlla dina ko naatal waa kaw suuf si jamonoy Mahdi ba alal day tuuru lool. Loola nag ku koy méngaleeg jamono ji ñuy dund ak ya ko weesu woon, da nga xam ne képp kuy oote woo Mahdi bokkut ak ba Yonent bi jàngale. Tey jii la jullit ñi gën a sonn, tey jii la jafe-jafe gën a am, tey jii la nit ñi gën a yëg ab coono si seen dund. Ànd ak loola yaa ngi dégg ku naan Mahdi ñëw na, te Yonent saasam nee na Mahdi bu ñëwee ak koom day tasaaroo si kaw suuf. Mbokk jullit yi, texte bu ñeenteel bi mooy xadis bi nga xamante ni Abu Daawud solo na ko ak Ahmad ak Ibnu Hibban, jëlee ko si Ummu Salama, nee na Yonent bi nee na Mahdi buy ñëw day nekk jamono joo xamante ne nii benn xalifa moom mooy faatu. Xalif boobu nag su faatoo coow lu bari day am. Su ko defee nag si ngay gis ñu jugee Medine daw dem Makka, am benn waay bu bokk si ñooña daw dem Makka ngir rëccal diineem. Bu demee ba dem Makka, si la mbooloo ma di dem fekk ko Makka, mooy Mahdi mi daa di jaayanteeg moom si biir Kaaba gi, te moom bëggul sox loola ndax day bañ ne man du ma jaayanteeg kenn. Ñu ne ko yow yaay buur bi, yow yaay xalifa bi, yow yaay Mahdi. Suñ ko forcé loola nag si lay mujj nangu loola. Buñ jaayanteeg moom nag foofa di Shaam, te mu nekk tey jii Siiri ak la ko wër, am ñu jug ne dañuy dal si kawam.
Ñuy soldaar yoo xam yu takku la ñuy doon, balaa ñoo àgg si moom Yàlla da leen di alak ba duñ àgg si Mahdi ba koy mënal dara. Xadis bi Ummu Salama moom moo ko soloo. Mu ñëw si yeneeni baat yoo xamante ni Muslim génnee na ko si xadis si téeréem ak Abu Daawud ak keneen ku dut ñoom, di dëggal ne Mahdi buy ñëw fa muy feeñ Makka lay doon, waaye du benn doon beneen bërëb bu dut foofa. Moo tax xadis bi boo ko jàngatee da ngay gis ne mën nañ see jëree ñaari njëriñ yu bokkut ak yow weesu woon. Bi si njëkk mooy Mahdi bu ñuy jaayanteeg moom Makka lay doon si biir Kaaba gi. Looloo tax kuy topp histoire Makka gi nga xamante ne nii fa lay nit ñi di ajee, année 1979 am na fitna ju fa jolli woon, fitna ji ñuy tuddee fitnatu Juhaymaan. Waaye la woo xamante dafa nekkoon Médine, jekki-jekki am gorom bu tudd Muhammad ibnu Abdillah. Bi mu gisee ne gorom bi tur wi de dëppoo naag turu yenent, turu baayam dëppoo naag turu baayu yenent, mu ne lii nag occasion la pour ma woote nag kii moom mooy Mahdi. Si lañ jëlee seeni arme daal di dem ba si Kaaba ga, dugg si Kaaba ga, tëj ko. Biñ ko tëjee mu tombee woon ak ujaaj yu bëri yu fa nekkoon, ñu rey ujaaj yu bëri ngir ne ñoom ñooy Mahdi pour ñu jaayanteeg ñoom foofa. Ànd ak ñoom la ñuy wax. Boo xoolee yeneen mandarga yi da ngay gis ne du nekk lu jàppandi si jamono jooja, waaye lu mu bon bon sax ñoom xaw nañoo yeewu ba jéem a def lu méngóog texte yi ñëw si Mahdi. Waaye fii ngay gis nit koo xamante ne nii am na fitu woote ne moom mooy Mahdi, te amul dara loo xamante ne nii benn texte la buy méngoog ne moom mooy Mahdi moomu yonent bi jaa di jàngale. Kon al imaamul Mahdi fa muy sosoo mooy Makka, foofu la ñuy jaayanteeg moom si wetu Kaaba gi. Buñ jaayanteeg moom nag Yàlla daal di koy jox doole, mu daal di nekk koo xamante ni dina tasaare ak maanute ak mbaax si kaw suuf. Mbokk jullit yi, texte bu juróomeel bi mooy bu mujj bi, mooy xadis bi nga xamante ni Buxaari ak Muslim solo nañ ko jëlee ko si Abi Hurayra. Yeneen saasam nee na: kayfa antum ida nazala ibnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum? Naka ngeen di def su doomi Maryam wàccee si yéen, te mooy Isa, te jamono jooja seen imaam mi ngi bokk si yéen, si xeetu Muhammad la bokk. Texte bi mbokk yi buñ koy settantal dana jàngale ñaari mbir. Bi si njëkk mooy Mahdi jamono ji Isa di wàcc fekk ne Mahdi mi ngi si kaw suuf, fekk ne nit ñi jaayante na ñoo moom. Mahdi moom yi nag mook Isa amul dara lu leen jokkale. Jamono jooja nag Mahdi moom mooy xalifa jullit ñi, moom mooy imaamu jullit ñi. Moo tax yeneen saasam ne naka ngeen di def bu Isa wàccee fekk ne seen njiit di Mahdi si yéen la bokk, si seen xeet la bokk. Moo tax ñëw na si beneen xadis boo xam Muslim moo ko solo si xadisu Jaabir ibn Abdillah. Isa buy wàcc day fekk Mahdi di jiite nit ñi, bëgg a jiite nit ñi ak julli. Su ko gisee mu xam ne Isa mii de mooy Isa mi Yàlla waxoon ne dana wàcc si mujjug jamono, mu ne ko kaay nga daal di jiite mbooloo mi. Mu ne ko déedéet, yow yaay jiite, ndax yéen benn xeet bi la muy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te seeni njiit si seen biir la ko Yàlla def, te man bokkuma si seen xeet. Bu ñaareel bi mooy texte bi day jàngale ne Mahdi dëgg la, amul benn werante, si xeetu Muhammad la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Isa tamit dëgg la, amul benn werante, waaye bokkut si xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku bëgg a jokkale Mahdi ak Isa si wàllug dereet ak askan, yaa ngi boole ñaar yu bokkut, donte ñoom ñaar dinañ fekkante si kaw suuf, ndax ñoom ñaar ñoom ñooy ànd ngir rey ki ñu tuddee almasiixu dajjal, muy fitna jooja nga xamante dina tasaaroo si kaw suuf. Yàlla ñu Yàlla musal si fitnaam. Kon ñett yooyu ñooy bokk benn jamono. Masiixu dajjal fitna la joo xamante fitna ju bon ju nekk si kaw suuf, benn waay juy nekk ab yéefar, nekk ab patt, Yàlla jox ko pouvoir bu am bu jéggi dayoo, nga xam ne day yore ñaari mbir, day yore àjjana, yore sawara. Mën naa wax nit dekkil, mu daal di jug si bàmmeeleem, daal di wax nit ñi ngir pouvoir bu doy waar bu koy Yàlla di jox, muy fitnaal nit ñi di leen génne si diine lislaam. Fitna joojo kenn mënu kaa génne si kaw suuf lu dul kàttanu borom bi nga xamante ni mi ngi koy jaarale si ñaar ñooña, muy al imaamul Mahdi ak imam Isa alayhi salaatu wassalaam. Ñoom ñaar ñooy ànd, buñ ko gisee mu daal di seey comme ni xorom di seeyee bu duggee si ndox, waaye ànd ak loola dañ koy rey. Su ko defee Yàlla noppal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si fitna jooju. Mbokk jullit yi, Lii si gàttal mooy juróomi texte yi nga xamante ne nii jëlee nañ ko si xadiis yi te mu leer nañ si téere boroom xam-xam yi, mu nekk loo xamante amul benn nattable di jàngale kan mooy Mahdi. Buñ doon taxaw seetlu nag, dinañ tirer ay leçons yu bëri. Bi si njiitu mooy Mahdi de dafa bokk si mandargay saa yu mag yi nga xamante ne ni mujjug jamono lay ñëw. Ba fii may waxee ak yéen, amul benn mandarga bu mag si mandargay saa bu am. Mandarga yi wane saa jege na, yooyu mandarga yu ndaw la, waaye mandarga yu mag yi benn taxawu si te Mahdi si la bokk, wàccug Isa si la bokk, Masiixu Dajjal feeñam si la bokk, ak yeneen yoo xamante ne ñëw na si xadiis yi. Loolu amul benn bu si ñëwagum. Kon Mahdi ba fii ñuy wax ak yéen feeñagul si kaw suuf, ndax amul dara luy firnde loola. Bu ñaareel bi mooy Mahdi de mook wàccam ak feeñam si kaw suuf day lëkkaloog ñaar ñooñu ma tuddoon, mooy Isa ak Almasiixu Dajjal. Ñoom ñetti ñooñu nag amul dara lu leen jokkale si wàllu askan ak deret. Ay taana nga gis nit ñoo xamante ñuy jug ne ñoom ñooy Mahdi, ñoom ñooy Isa, nekk benn jëmm ji. Loola lu yéemu lay doon. Xam naa su fekkoon ne Almasiixu Dajjal nit ku baax la ku ñu tagg si xadiis yi, da nga gis si jamono ji ku taxaw ne moom mooy Masiixu Dajjal. Bal dana jël ñett ñooñu ñëpp boole ko benn jëmm ji ne moom mooy Mahdi, moom mooy Isa, moom mooy Masiixu Dajjal. Waaye xañ na ne Masiixu Dajjal fitna ju rëy la joo xamante ne nii yonent bi da daan muslu si moom, te nee na képp ku julli balaa ngay sëlma si sa julli na nga muslu si fitnay Masiixu Dajjal. Looloo tax nit ñi amuñu fittu taxaw ne ñoom ñooy Masiixu Dajjal. Waaye bu fekkoon ne yonent bi waxut si loola, kon ñett ñi da nga gis kenn ku ko wootee woon mooy benn jëmm ji, te fekk ne kenn si ñoom bokkut ak sa moroom. Jàngat bu ñett bi mooy ànd ak ne lii lu leer la, nit ki mën naa yéemu ne waaw, kon nit ñu bëri ñuy wootee woone ñoom ñooy Mahdi, ñu koy gis ci àdduna, di ko gis suñu biir réew, ànd ak ne texte yi leer na naññ naññ naññ. Loola naka lañ ko mën a firee? Niñ koy firee mooy woote gu bëri gi nit ñi di woote woone ñoom ñooy Mahdi ak pas-pas yi yàqu yi nga xam dafa tasaaroo ci jamono. Loola mandarga la ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa dëggu si li ko Yàlla yónni, ndax yonent moom moo wax ne mu jub jamono, maanaam jiwaloo ak wuute gi dox diggante julli ñi si wàllu pas-pas day bëri lool ba nga xam ne day jéggi dayoo. Waaye nag jàngale woon na ne lu mu bëri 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 bul waru, la nga war a xool mooy sama sunna ji ma fi bàyyi ak sunnatul xulafaa ir rachidin, te mooy xadis bi ma njëkk a jàng si xutba bi. Mbokk jullit yi, fi ñuy daanelee suñu xutba mooy lan mooy sababu yu mel nii nag di sa tasaaroo suñu société. Sabab yi nag lu bari la, mënees na kaa lim, waaye liñ si mën a jukki si xutba bi la sa ëpp day dellu si réer, mooy ñàkk xam li Yàlla wax si Alquran ak sunnaam. Te ñu bari si nit ñi amuñ xam-xamu ngir jote si texte yi ba mu leer nañ. Su ko defee buñ déggee nit woote na, ñu rafet njortu si moom, dañ koy topp yaakaar ne kooku la bu wax dëgg la ngir ak mbaax gi ñuy njortu si moom, fekk na demee wut noona. Bu ñaareel bi mooy suñu société bi dañoo gëm li ñuy tuddee xar baax, mooy képp kuñ ne def na dara wala ñu nettali ne moom moo def dara si lu rëy lu ñuy tuddee xar baax, loola day faral di bàyyiloo xel nit ñi kooku ba yaakaar ne lépp lu mu wax ak lépp lu mu def loolee moom ala kulli xaal lu dëggu lay doon. Mbokk jullit yi, Yàlla dina dooleel nit ku baax si ay xar baax ngir wane ne kooka la mu nekk lu dëggu la. Waaye nekkul ne képp ku def ay xar baax wala ñu nettali ne moom def na ay xar baax, loola day firi su defee loo xamante ne wala mu wax lu safaanook sharia dañ ko koy nangul. Xar baax ba si yéefar yi sax Yàlla da leen koy jàppandalal. Tey ñi nga gis ñoo xamante ne du ñuy jullit, li ñu mën a def si ay xar baax jullit bi sax mënu kaa def si jamono ji. Est-ce que loola day firi ne ñoom la ñu nekk mooy dëgg ba ñu war leen saa fekk? Kon loola du màndargay dëgg, du màndargay nekk lu wér sa la nga xamante ni mun kooko ma ngi koy woote. Bi si topp mooy ña koy woote ñu bari si ñoom dañoo bëgg feeñ ak bëgg nguuru, ndax mbir yi nag ak koom da see nekk, moo tax lu ko nar a faagaagal moom dañuy taxaw ngir di jëñ loolu. Mbokki jullit yi, pas-pas bu mel nii di al imaamul Mahdi, yonent bi saasam leeral ko si xadiis yu leer naññ ba mu leer naññ. Lii ñu si jukki, loola moo war a nekk taxawaayu bépp jullit, loolu la war a gëm si pas-pas bi.
Leneen lu ñëw nag di safaanoog loola, su fekkee ne nit ki woote woo na ko, loola moom dañ ko koy delloo. Danañ ko delloo si teggin ak anam boo xamante du ñu tudd kenn, du ñu taasu kenn, waaye bépp pas-pas bu warook li yonent bi jàngale ak ku ko mënti woote ak foo mën a nekk, dinañ leeral ne pas-pas bi wérut, donte duñ tudd kenn, duñ taasu kenn. Loola nag firiwut ne kay delloo loola dafa opposé nit ñi wala dafa ñàkk teggin, waaye kooko day teggi tuuma ak ngant gi nga xamante ne nii bu dajee boroom, bu ko laajee lu tax waxoo woon, du am lu mu lay si kanamu boroomam subhanahu wa taala. Kon loola bu mu nekk benn buntu boo xamante ne nii ñay def loola dañ leen di jàppee ay noonu, wala boog sax képp ku wax lu safaanoog li siiw si réew mi, wala loo xamante ni aw kuréel mi ngi taxaw di ko défendre, ñu daal di koy plainte, daal di koy yóbbu si kanamu yoon ba mën ko see bundu xataal. Buntu boobu ubbi ko si réew mi, ubbi buntu fitna la, ndax leeral diine yi borom bi subhanahu wa taala ak leeral pas-pas bu wér, loolu moom ala kulli xaalin du fi dañ ba mukk. Kii leeral nag la mu war a def mooy na ko teg si xam-xam, teg ko si yar ak teggin, te xam ne nekkul ne képp ku fas ab benn pas-pas daf kaa teg si bànneexam ak coobare borom boppam. Mën naa am dafa réer wala ay lënt-lënt yu nekk si xelam. Su ko defee mu war a xool naka lay laayante biir ak kooka ba génnee ko si lim nekk, ba indi ko si li nga xamante ni moom mooy li wér. Kon loola mooy li nga xamante ne nii moom lañ bëggoon a jukki si xutba bi. Su ko defee képp kuy déglu xutba bi na bàyyi xel ne diine l'islam du diine caaxaan. Sa pas-pas ak sa diine moom rek nga am, na nga wóorlu fa ngay jëlee sa pas-pas, na nga ko jàng ba mu leer nañ. Lépp loo gis ne yonent bi lii la jàngale mu daal di leer nañ, nga teg foofu sa tànk. Lu safaan ak loola nag nga daal di ko fay ba loola, boo ko defee da nga mucc. Waaye topp ma riirandoo bi, topp lënt yi, loola day sànq nit. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla wan dëgg mu leer nañ te topp loo ñu ko, Yàlla wan ñu neen mu leer naññ te teetloo ñu ko. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah, wa salli allahuma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.
الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب. الآل نبض في القلوب قلوبنا، والصحب.